Kii ko tëral, waaw, bësal loolu, bësal li digg bi, waaw, yëkkati te yow fi nga toog baaxul ndey su.
للمرحل فسل البحور تواسعت وتنازعت وكذا الجنان تزينت للموحد.
Laalanke yow am. Ah. Bës ka nga jox ma ko.
وزر البحار كذا تهوز تغيرت من فقده زالت حياة الأوحد. به زالت حياة الأوحد.
زلبت زمان فريده وملهه فتمايلت أرواحنا للمرهد.
Indi ba xam.
Cey keroog bañ ma tàggee maam Cheikh Ahmed Tidiane mani jamono jël na boroom jamono, waaye jamono tamit nangu na xoromas jamono.
Indi ma jël ba xam dina laal. Indi ma jël. Maa la gën a jàkkaarloo am. Maa bëgg a jël.
Keroog bañ ma tàggee boroom jàllaabe ba, keroog ruux yépp a ngi xëccu ngir fekki ko. Keroog rangoñ yépp tuuru nañu, xol yépp tooy nañu.
May ma laal. Gisuma dara, gisuma dara te bëgg maa xoolee fii.
Moo tax dañuy delloo mbàtt ca naala ca la mu waxoon Maam Babacar: xayaatuka lil islam maanaa wa magnam wa mawtuka law adda ilal mawti aslam. Sa dund mooy sagu lislaam, waaye dee mi la rey tey mooy sagu, ndax am na koo nga xam ni di ko dee reyee sagu bu nga ko moon dëng du raw mu mel ni yow kon dee.
سلب الزمان فريده وملحه فتمايلت أرواحنا للمرهد. فتمايلت أرواحنا للمرهد.
Joxaat ko si.
فصل القبور توسعت وتنقضت وكذا الجنان تزينت للموعد. Cey demuk Maam Cheikh Ahmed Tidiane, laajal bàmmeel ya ña nga yaatoo di yokk, yaakaar ni danañu suul yeneeni jëmm, ndax ni mu gisee ruux yi di xëcc ngir fekk sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Waa àjjanaa ngi rang ngir ni am nañu gan, addunaa ngi jooy di weet ngir ni ñàkk nañu.
سلب الزمان فريده وملحه فتمايلت أرواحنا للمرهد. فتمايلت أرواحنا للمرهد. وصل البحار كذا التحوز تغيرت من فقده زالت حياة الأوحد. Cey sunu maam, keroog ba mu génnee àdduna, keroog bés boobu day njàqare ak tiis gane si nanu, waaye bés boobu ñépp a triste. Laajal géej ak climat bi, keroog lépp a changé, asamaan di ko jooy, ñu yëg seddaay ba ndoxam ya di dale, waaye ñàkk nan koo nga xam du dañ di dund mukk mukk ci wéetal boroom.
Sonn naa ci toogaay bi de jànq.
الزمان فريده وملحه فتمايلت أرواحنا للمرحد.
Roqay ma nga jugaat fi. Munaas.
فتمايلت أرواحنا للمرحد.
Roqay dina saf sap.
فهو الخليفة نشأة ووراثة، به تشرفت Xilaafatu an ku mooy góor gi nga xam dafa juddu rek nekk xalifa, ndax avant muy juddu la ko turandoowam joxoon ci Sëriñ Babacar Sy sukkandiku, moo tax mu juddu rek doon di.
Indi ma gisaale.
طلب الزمان فريده وملهه فتمايلت أرواحنا للمرحل، فتمايلت أرواحنا للمرحل. وهو المحك شدة في عشره، هجر الورى لأنفيه كمحمد. Tey sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mooy ki nga xam ne bu réew mi masaana jaaxle mooy bantu wokkukaay bi, te lu ko ko may mooy
Ma arrêté.
وهو المحك شدة في عسره، هجر الورى لأنفيه كمحمد. Tey suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mooy ki nga xam ni bu réew mi masaana jaaxle mooy bant wokkukaay bi, te lu ko ko may mooy dafa gàddaay mbindeef yi def wéttalam xaritam ba Seydina Muhammad, nga xam ni ñii ku leen àndal doo wéet, muy turandoowam ba Cheikh Alhaaji Malick Sy ak Maam Babacar Sy ñoo doon ay wéttalam. زمان فريده وملهه فتمايلت أرواحنا للمرحل، فتمايلت أرواحنا للمرحل.
إن الأفول لجدنا لبنية ومصيبة سرح البلاد كسرحدي. Naka soowu jant bi suñu maam si Ahmed Tidiane Sy ga nga xam ni faatoom balaa la ci réew mi, ndax ku mel na Sëriñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñu ni nekkatul ci réew, loolu day musiba la ci waa Sénégal, ndax keroog ba ñu tàggee Sëriñ Cheikh ci Sénégal xelu nit ñëpp a jaxasoo ngir ni Sëriñ Cheikh nekkatul ci réew.
طلب الزمان فريده وملهه فتمايلت أرواحنا للمرحل، فتمايلت أرواحنا للمرحل.
Ayna alfutuwata, ayna alfutuwata faylasuf al-asriya maktumuna alamal huda wa mujaddidi. Ay fan la ñuy jëlee ci jàmbaar ju mel noonu? Fan la ñuy jëlee ci philosophe bu mel noonu? Moom nga xam ni jamono day dëggal waxam, di sunu maam jooju mooy drapeau wu njub, di sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
الزمان فريده وملهه فتمايلت أرواحنا للمرحل،
هاهنا للمرحل. أين البلاغة؟ أين البلاغة والمعاني منطق؟ أين الثقافة سل أصول الأسعد؟ Ana fan lañuy jëlee ci borom wax ju neex jata mën a jotal, nga xam ni su daanelee rek ñépp ni iskey. Ana fan lañuy jëlee ci borom wax ju am maanaa ak mante? Ana fan lañuy jëlee ci culture générale, nga xam ni lépp la lay jàngal, jàngal la arab, jàngal la maam yonent bi, jàngal la ni mu juddoo ba ni mu faatoo.
Kooku mooy Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
الزمان فريدة وملة فتمايلت أرواحنا للمرعد، فتمايلت أرواحنا للمرعد.
Jamahal baatina wa zawahira naasixan falaha almataliba fi siha wa suudani. Ki dajale xam-xamu biir ak xam-xamu biti yépp a ngi nii, ku kenn yabul ci xam-xam muy suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Na xamasta ni su masaana wax su jamono dikkee firi ko, te bépp xam-xam ci moom la waññi ko, waaye lépp sangu ci moom la waññi ko.
الزمان فريدة وملة فتمايلت أرواحنا للمرعد، فتمايلت أرواحنا للمرعد.
Nibraasu xadarati malikin wa daliluha wa imaamuha wa xadimuha fil mashhad. Góor googu ngeen di jooy mooy làmpub xadarab Cheikh Ahmed Tijani Cherif, mooy tegtalu mag ñi, lu mu wax moom la ñuy def. Ñoom ñëpp tamit mooy ki nga xam ni fépp fu xadarab Cheikh Ahmed Tijani nekk loxoom ma ngi fa. Waaye tey jii de doomam bii di Sëñ Mouhamadul Moustapha Sy taxawe na léppam. Moo tax dañuy delloo naar bi xoromam, mooy la mu woyoon maam Babacar Sy lañ koy woyal. Lam yash'uru bi ghayaabihi fi qabrihi man ghaaba man sakana al quluba qalila. Yëgunu ni maam Cheikh ma ngi ci biir bàmmeel, yëgunu ni maam Cheikh wéetal na xol.
الزمان فريدة وملة فتمايلت أرواحنا للمرعد، فتمايلت أرواحنا للمرعد.
Ilful xuluub quluubi wa jaaruha bi mahabbat yaa jaddana law xista fiina lil ghadi. Cey soppe ba, cey sunu xarit ba, xaritu xol yépp, ay sunu dëkk. Maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, maam aka neexoon nga dund ak ñun ba faw, waaye maam sa dem gi daf ñoo bett. Kon maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy, yal na Yàlla yokk say leer.
زمان فريدة وملة فتمايلت أرواحنا للمرعد، فتمايلت أرواحنا للمرعد.
فلما غملنا جثة الشيخ دعوة قلنا خوف لا ما am na koo xam mun lee ma kaa tàgg ba ma gëm ko, ndax su ma ko gëmee sa naqar dootul fer.
الزمان فريدة وملة فتمايلت أرواحنا للمرعد، مايلت أرواحنا للمرعد.
Salla illahi ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ghayril ubudi. Yow Yàlla suñu borom, Yàlla nga julli sang bi di Seydina Muhammad ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak ñi fi bàyyi ci jamono. Yaa mawlaaya Cheikh Seydi Ahmadul Mustafa Si hafisahullahu wa ayyadahu.
الزمان فريدة وملة فتمايلت